Sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baadahu, sayidina wa habibina wa mustafana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa ala kulli alihi wa ashaabihi wa man daa bi daawatihi ila yawmi din. Mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, ñu ngi dellu suwaat ci kàttanul Yàlla, di ziar mbokk yëpp, di baal ñëpp ak di baalu ñëpp itam ak di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dolli jàmm ci àdduna bi, rawatina sunu réew Sénégal. Xam naa ci fan yi yëpp, depuis àjjuma, ñu ngi leen doon wax sunu invitation mu nekkoon Souleymane Teliko. Yàlla defoon àjjuma man maa amoon ngant, sunu yaay uyu ji woon boromam, muy àjjuma. Samedi, dimanche kenn du liggéey. Lundi bi ñu waroon a joxoon rendez-vous sunu maam El Hadji Malick ci adabul masjid boobu. Ma joxoon ko rendez-vous mardi. Yàlla def mardi moom itam mu amoon ngant, ma joxaat ko àllarba. Tey nag, incha Allah, ci kattanul Yàlla, ñu ngi sant Yàlla mi ñu xëcc ñun ñëpp ba indiwaat ñu ci àllarba ji. Moom itam mu am ba tax na ngant li yëpp dem na ba ñu toogaat fii, incha Allah, ci Souleymane Teliko, mu nekk président Union des magistrats. Ok, noonu la leen ko waxee woon ci ab téere boo xam ne moom la bind, tuddee ko Ta'amulatun xawla isdarul xukmi al jalsatu al axira. Naa bu dee ca tubaab muy méditation sur l'acte de juge. Ok, mooy l'ultime audience. L'ultime audience mooy jalsa axira. Moom nag tey toogee wu fi président Union des magistrats, daf fi toogee ndongo dara. Kon Souleymane Teliko, ndongo dara, moom la ñu invité tey. Kon yaa Souleymane, vraiment gars yi fan yii yëpp ñu ngi laajte kan la émission bi, ñu ngi ko doon yàkkamti. Xam naa incha Allah gannaaw boo nuyoo mbokk yi, ñu doog a dugg ci taamulaat yi. Isan tafaddal mashkura, bismillah.
Salaamaaleykum yaa oustaz. Maa ngi lay gërëm la sant ci invitation bi. Comme ni nga ko waxee léegi rek, tey moom toogewuma fi tànku président Union des magistrats. Ndax téere bi sax, boo seetee, binduma ko ci wàllu atte àddina. Ci wàllu yomal xiyam la nekk. Kon tànku ndongo daara, comme ni nga ko waxee, laa fi toogee. Maa ngi lay gërëm ci invitation bi. Di ñaan Yàlla tamit bépp kàddu gu fi jëpp nekk kàddu gu Yàlla gërëm.
Amiin.
Kàddu guy njëriñ nit ñi ko wax ak ñi koy déglu. Kon salaamaaleykum.
Vraiment am nañ ci kontaan trop. Ma itam pour dalal la, ndax itam bu fekkee ne da nga di bind ab téere, Yàlla def nga yëngatu ci wàllu àtte fii ci àdduna, waaye nga bind ab téere boo xam ne dafay misaal di niru àtte ya nekkoon fële ci àllaxira. Loolu dañuy am mbégte vraiment ñun itam ñu dalal la fii pour àdduna bi yëpp, ñun ni ñu ko gisee, àdduna bi yëpp gisee ko noonu. Moo tax bu ma la doon laaj objectif bi nga am, ban objectif nga am maanaam pour bind téere bi, lan mooy sa hadaf ci bind téere bi?
Waaw, jërëjëf imam. Mën naa ne téere bi ma tuddee méditation sur l'acte de juger, ñu traduire ko ci arab taamulaat xawla isdaaril xukmi al jasatul axira. Téere bi, tomb bi tomb yowmal xiyaam la wax. Téere bi donc ñu ngi wax ci mbirum yowmal xiyaam et ci yenn yi xew ci yowmal xiyaam, ci wàllu nu ñuy attee nit ki gannaaw bu mu demee yowmal xiyaam. Kon loolu mooy tomb bi.
Moom mooy tomb bi.
Loolu mooy tomb bi. Ma tuddee ko méditation nag, parce que li mu si jublu du rek expliquer lu fay xew. Li mu si jublu mooy gannaaw bu ñu demee ba xam li fay xew, lan la ñu war a gisee bés gu màgg boobu, ak yan matuwaay la ñu war a jël pour mën a waajal wax.
C'est important, am na solo.
Parce que xam nga niñ ko waxee ci l'islam, nit ki da nga war a gëm Yàlla, gëm malayka yi, gëm téere yi, gëm yowmal xiyaam, gëm dogal. Gëm yowmal xiyaam boobu nag, non seulement da nga ko war a gëm, mais li ci ëpp solo mooy da nga ko war a pare. Da nga ko war a pare. Comme suñu borom ni nga ko waxee ci alquran. Ba'da auzu billahi min shaytaan rajim. Yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li gadin wattaqullaha inna Allaha xabirum bi ma taamaluun. Kon dañoo war a ragal, dañoo war a sóoraale yowmal xiyaam, pare ko. Téere bi nag, ci tënk, xalaat yi ma ci def mooy méditation yi. Mooy gannaaw bu ñu suñu xel demee ci yowmal xiyaam, Naka la ñu war a gisee bés boobu ak yan matuwaay la ñu war a jël pour waajal wax.
Pour waajal bés boobu.
Kon loolu moom mooy ci tënk objet bi.
Objet bi, waaw kay.
Mais nag boo bëggee dëgg-dëgg comprendre maanaa téere bi, foo nga ràññee ñaar. Foo nga ràññee tomb bi ma wax li ñu léegi, mooy wax ci yawmal xiyaam, ak anam bi ma ko waxee. Anam bi ma ko waxee nag mooy li nga wax léegi, mooy dama seet ñun suñu wàllu attekaay fii nu muy bindoo. Ma gis ni mën na nekk misaal ci yawmal xiyaam. Foofu tamit may leeral ni atte àddina ak atte yawmal xiyaam mënta nuru. Ndax Yàlla mbiram mënta nuru Kenn du ko mën a
mbirum nit. Déedéet, nattale wala nga koy lënkale.
Comparé wala nga ko lënkale, loolu mënta nekk. Waaye ñaari mbir mën nañoo wute, benn bi nekk misaalu morom. Xaw ma.
Comprendre naa bu baax.
Comprendre nga wax li ma c'est-à-dire que boo déggee ñu naan analogie sax, mooy nga jër ñaari mbir yoo xam ne bokkuñu dara, mais benn bi nekk misaalu morom.
Benn bi di wane ba ca des.
Wala benn wane ba ca des.
Oui.
Exemple bi ma lay jox moom mooy, xam nga gàncax. Gàncax, végétation. Ak àddina, maanaam dundu àddina. Xam nga dara bokkuñu. Bokkuñu lenn.
Déedéet, bokkuñu dara.
Mais boo demee ci Alquran, suñu borom mu ngi ciy wax ni benn bi nekk na misaalu beneen. Ci suratul Kahfi. Baada auzu billahi min shaytaan rajim, suñu borom mu ngi wax ni: wadrib lahum masala alxayaati dunya kama in anzalnaahu min alsamaai faxtalata bihi nabatu l ard fa asbaha hashiman tazruhu riyaahu wa kaana Allahu ala kulli cheyin muqtadir. Maanaam gàncax nu muy juddoo, di màgg, di naat, di jékki-jékki commencé wow, jékki-jékki nekk poussière, Jékki-jékki ba réer, ngelaw ëf ko mu dem ba mu disparaître.
Di lax.
Suñu borom mu ñuy expliquer ni cycle gàncax boobu noonu lañ ko mën a comprendre cycle àddina.
Ak waa maanaam ak dundu doomu aadama.
Dundu doomu aadama, lépp lu aju si dundu aadama. Moo xam nguur la, moo xam alal la, moo xam taar la, moo xam doole la. Benn bu nekk si ñoom dina juddu, màgg, toll si digg ndëndëm, jékki-jékki ràpp, Jékki-jékki dem.
Waaw, ndeysaan. Wow, ruus. Waaw.
Kon gis nga fii, Yàlla mu ngi ñuy misaalloo àddina, jaarale ko si gàncax.
Ci gàncax gi ni muy évoluer.
Man it tamit noonu laa misaalee yawmal xiyaam, jaarale ko si attekaayu Dama jël nag depuis nit ki bu ñu ko jàppee, bu ñu koy dugal ci tribunal bi, ñu war ko atte, ba fu ñu koy laajee, ba fu ñuy demee joxe verdict bi, phase bu nekk ma gis, ma seet ban image yawmal xiyaam la ñu mën a utiliser pour mu nekk ba image bu fii ci attekaay yi la ñu mën a utiliser pour mën a expliquer yawmal xiyaam.
Atte yi am àdduna. Parce que image bu nekk fii am na aaya bu koy wane ne buñ fa yeggee nii lay doxee, nii lay demee.
Waaw, xam nga enseignants yi sax dañuy wax ni souvent boo bëggee expliquer lu nit xamul wala nit ko gisul, da nga koy jaaral ci li mu gis.
Effectivement.
Da ngay jël du passer du concret à l'abstrait.
Xam nga Alquran, loolu mooy parabole. Daraba lahu masalan ak a bari ci Alquran. Daraba lahu masalan.
Léegi nag misaal boobu laa def nag. Maanaam dama jël fii atte ni ñuy taxawee fii. Ma gis ni boo jàngee yenn ay ci Alquran dana tax nit ki, même bu fekkee fàtte na wax ji, image boo koy expliquer, image bi dafay des. Donc loolu day faciliter compréhension. Mais loolu tam may bëgg a dernier ma def benn leeral bu mujj bi rek. Maanaam su ma nee méditation sur l'acte de juger, kon du explication bi rek laa ci soxla, maanaam du xam rek lu fay xew la laa fa soxla. Li ma gën a yitteel mooy gannaaw bu suñu xel demee ci yowmal xiyaam, image bi fa nekk, ni ñu ko jàppee, ban matuwaay lañ pour pare yowmal xiyaam.
war a jël Booboo ci ëpp solo.
Boobu moo ci ëpp solo.
Booboo ci ëpp solo.
Comme ni ñu waxee sànq ci
Boobu mooy wal tanzur nafsun ma qaddamat li xadin.
Wallaay.
Waaw, boobu moom moo ci ëpp solo, wax dëgg Yàlla.
Parce que loolu moom moo ci am solo.
Maanaam bakkan bu nekk fii na préparé xool bu ëllëgee lan lay présenté, lan présenté, lan la fay fekki. Loolu c'est important, Cheikh bi.
Loolu nag, ku nekk war na ci def méditation. Man nag sama méditation
Ci cadre boobu nga ko def, ok.
Laa tënk fii ci téere.
Am na solo, am na solo trop vraiment, Cheikh bi. Loolu am na solo. Xam nga yaa ngi def, dafa mel ni téere bi yaa ngi ko def sittata fusul, maanaam juróom benn buntu la dafa mel ni.
Waaw, mu ngoog, juróom benn la.
Mais ba tey xam nga téere bi mënuñ ko détaillé ci émission bi, maanaam amuñ temps boobu. Mais comme que juróom benn buntu la, boo ma doon expliquer troisième buntu bi muy faslu salis bi. Faslu salis bi am na musul fil jalsatil axira.
Waaw, maanaam jalsa axira, yow naka nga ko tuddee? Maanaam jataay bu mujj mooy lan? Mooy lan jataay bu mujj bi toujours?
Moo jotaay bu mujj mooy yowmal xiyaam rek. Xam nga, dama jël, comme ni ma waxee léegi, dama jël kàddu yi ñuy utiliser fii, parce que jalsa moom la ñuy def fii audience.
Effectivement, audience bi, waaw.
Ma yóbbu ko ci yowmal xiyaam pour wane ni audience la tamit. Mais mooy audience, mooy jugement bu mujj bi.
Audience la. Bu mujj bi, waaw.
Parce que yëpp am na ay jugement. Mais jugement bu mujj bi mooy jugement yowmal
Mooy bu Yàlla subhanahu wa taala.
Voilà, moo tax mu tuddee ko aljalsatul axira.
Léegi noo koy leeralee mosol fil jalsa axira?
Waaw, comparution boobu, comme ni ma la expliqué sànq, boo kii bu nekk, faslu bu nekk, dafa am ñaari pàcc. Benn pàcc bi dama génnee misaal bi. Beneen pàcc bi ma génnee taamulaat, maanaam méditation. Donc mën nañ ñëw foofu ci misaal bi.
Effectivement.
Ñu génnee déjà misaal bi. Bon, boo demee ci wàllu misaal bi, maanaam comparution bi, nit ki bu duggee, nu muy duggee, nu ñuy duggee ci atte kër attekaay. Dama lay wax ñun fii suñu code de procédure pénale naka la expliquer comparution boobu, naka lay demee. Benn article dafa ne: l'accusé comparaît accompagné de garde pour l'empêcher de s'évader. Maanaam ki ñu war a àtte dafay ñëw ànd ak ay garde. Garde yooyu dañu fay nekk ndax mu bañ a rëcc.
Pour mu bañ a rëcc, pour daw.
Mu ngoog. Benn mu continuer, article bi continuer ne le président ordonne au greffier de donner lecture de la liste des témoins appelés par le ministère public. L'huissier de service fait appel de ces témoins. Fii ñu ngi ne après dañuy dugal seede yi. Donc yaa ngi dégg. Nit ki dugg na, ànd na ay garde, dugal nañu seede yi. Beneen point mu ne le président invite l'accusé à écouter avec attention la lecture de la décision de renvoi. Il ordonne au greffier de lire la décision à haute et intelligible voix. Maanaam fii dafa am ku ñuy wax greffier, koo xam ne dafay jàng benn këyit foofu foo xam ne dañoo tënk lépp lu ñu tuumaal nit ki. Mu ñu tuddee ko arrêt wala ordonnance de renvoi. Lépp lu nit ku def, ñu tuumaal ko, ñu war ko cee àtte, fa lañ tënk. Greffier bi dañ ko naan jàngal téere bi.
Jàngal ko.
Waaye ndax waa ji xam lu tax ñu andi. Beneen bu si mujj mooy ñu ne le président à la police de l'audience et la direction des débats. Maanaam président tribunal bi moom kenn sañu fa jël kàddu lu dul ci ndigalam. Kon point yooyu nga jàpp ko.
Waaw, jàpp naa ko, waaw.
Nit ki dugg na, ànd ak nay ay garde, dugal nañu seede yi, liir loolu nañ ko, dañ ko keneen liiral na ko.
Greffier ba liiral na ko këyit bi, waaw.
Këyit bu fu ñu tënk bi li mu def.
Buy wane ne moo def lii, waaw.
Moo def lii, moo def lii, moo def lii. Te nee nañ tamit président bi moom mooy yore kàddu foofu. Kenn jëlu fa lu mënu fa jël kàddu Lu dul ndigal.
lu dul ndigalam.
Léegi nag, nañu dem léegi ci wàllu yowmal xiyaam. Ñu xool naka lay demee. Fii suñu borom mu ngi ne wa nufixa fi suur zalika yawmul waid, ci suratul Qaf.
Oui, effectivement.
Wa jaat kullu nafsin maaha saaiqun
wa shahid.
Waaw, gis nga foofu. Kon fii nit ki tamit dafay dugg ànd ak garde.
Ànd ak garde ak témoin.
Ak témoin.
Saiqun wa shahid.
Saa'iqun wa shahid.
Saiq mooy garde bi.
Waaw, mu ngoog.
Shahid mooy témoin bi.
Mu ngoog. Kon gis nga ko. Kon gis nga fële.
Effectivement.
Gis nga misaal bi de. Voilà. Kon gis nga fee mu ngi dugg ànd ak garde.
Li nga bëgg a wax ni nit kiy duggee fii tribunal.
Waaw.
Loolu la Alquran wax ne noonu la nit kiy duggee fële ci yowmal xiyam.
Dañ koy téye mu ànd ak ay garde, ànd ak ay témoin. Kii bi yemul foofu. Boo demee ci suratul Isra, suñu borom mu ngi ci wax ni baala auzu billahi min shaytan rajim, iqra kitabaka kafa bi nafsika al yawma alayka Foofu dañ naan yow jàngal sa téere.
hasiban.
Jàngal sa téere, bul fàtte fee nee naa na greffier bi mooy liirloo, moom la ñuy liirloo téere bi. Fii tamit am na téere bu ñuy liir. Sauf que fii yawmal xiyaam boo demee, yow sa bopp lañ naan jàngal.
Yaay liiral sa bopp.
Yaay liiral sa bopp. Lépp li nga jot a def, ci war la see atte.
Mu ngi Mu ngi ci téere bi.
Mu ngi ci téere bi. Te yaa koy liir.
Iqra kitaabak.
Iqra kitaabak.
Kafa bi nafsika al yawma alayka hasiban.
Yow sa bopp di nga doy sa tey sa bopp, sa propre jugement.
Yaay, maanaam yaay doon sa greffier bopp.
Yaay moo ngoog, yaay liir sa bopp.
Oui.
Waaw, donc gis nga misaal bi. Nit ki dugg na, ànd ak na ay garde. Ñaar yëpp am na fa. Seede bi am na fii. Seede bi am na fa.
Am na fële.
Lecture bi, jàng, maanaam jàng téere bi. Fi ñu tënk nit ki li ñu koy àttee. Fële am na fii, am na fële.
Waaw.
Différence bi rek mooy fële yaay liiral sa bopp.
Fële yaay liiral sa bopp.
Kon misaal bi sànq nee naa la ci faslu bu nekk, am na ñaari pàcc. Pàcc bu njëkk bi moom mooy misaal bi. Pàcc ñaareel bi moom mooy taamulaat, moom mooy.
Macha Allah, macha Allah, mooy.
Léegi nag gannaaw bu ñu amee image boobu, maanaam yow nit ku nekk na dugal ci boppam image wu ñëw na yowmal xiyaam, ànd ak nag garde bi, ànd ak nag seede yi. Ñu ngi koy wax loo liiral. Léegi nag fa la taamulaat bi commencé. Taamulaat bi foofu la amee solo. Maanaam foofu nit ku nekk war nga bàyyi xel màggaayu bés bi ak loolu lu mu la war a mën a jural ëllëg. Na ku nekk imaginer bu fekkoon tey dem nga ba egg foofu. Yow kon ñu jox la sa téere nga liir. Te may préciser tamit, xam nga wax nañ si beneen surat, defe naa si suratul Waaqi la. Qul innal awwalina wal axirin
la majmuuna ila miqaati yawmin maalum.
Mu ngoog. Donc ñi njëkk ñi ak ñu mujj ñëpp a fay nekk. Nga war a liir sa kanamu say nawle.
Ah, doy na waar de.
Sa kanamu say xarit. Sa kanamu ñun ñëpp. Nga war a liir lépp loo def.
Ngay liiral sa bopp.
Ngay liiral sa bopp. Bu fekkee nag yow da nga nekkoon ab truand, wala nga nekkoon di détourner xaalis, wala nga nekkoon si yoo xam ne naka sudul noonu la, nga war a jàng loolu yëpp ci kanamu say nawle ak say mbokk ak say lépp. Xam nga gàcce Gàcce rawul, gàcce rawu ko.
Doy na waar, doy na waar. Déedéet, déedéet.
Kon nit ku nekk war nga mën a xalaat loolu. Kon man xalaat boobu foofu laa ko yóbbu. Maanaam ku nekk na xool bu demee ba nekk ci situation boobu, lan la ko mën a jural ci gàcc, ndax da koy jural gàcce wala da koy jural leneen.
Ah oui. Waaw, gàcce, parce que Alxuraan am na wala tuxsina yowmal xiyaamati, daf koy ñaan yow Yàlla, Yàlla bul ñu teg gàcce yowmal xiyaam. Ñaan la, ñaan la.
Waaw, ñaanu suratu Ibrahima.
Waaw, merci. Waaw, voilà.
Tuxzini yawma yub'asuun.
Voilà.
Yawma laa yanfa'u maalun
wala illa man atallaha bi qalbin salim. Xam nga xal bu salim boobu moo ñuy arrangé foofu. Xam nga xal bu salim boo ko yóbboo, mooy li ngay liiral sa bopp, mais lu leer lay doon.
Oui.
Li ngay liiral sa bopp lu leer lay doon.
Salim rek moom mooy na nga am benn téere boo xam ne dafa leer nañ.
Macha Allah, macha Allah.
Leer nañ. Kon matukaay bi léegi dama ne tamit sànq taamulaat bi. Taamulaat bi dafa nekk da ngay xalaat ci bis bi, waaye da ngay xalaat tamit yan matukaay nga war a jël.
Moom ngay jël.
Waajal ko. Waajal ko nag mooy du lenn lu dul fexe ba yow téere bi nga nar a liir, comme foog nga liir ko. Téere bi nga nar a liir, mu am loo xam ne du la jural gàcce.
Doy na waar de. Yaa xam nga yowmal xiyaam, xam nga fii sax yaa ngi wax ne greffier ba mooy liir. Yàlla ci wuute gu mu wuute ak fii ak fële, pour mu gën a leer, yow yaay liiral sa bopp. Xam nga li ngay liiral sa bopp, wane ne kafa bi nafsika al yawma alayka hasiban. Tey kenn du la comptabilité, yaay doon sa comptabilité bopp. Moo tax ñuy wax ne ñaari iqra dafa am ci Alquran. Bu njëkk ba mooy iqra bisma rabbik ak iqra kitabak. Iqra bisma rabbika fii la, mais iqra kitabaka fee la. Moo tax ñu ne ñaari iqra yooyu, nit ki na ci bàyyi xel. Fii na nga jàng, boo jàngul fii it, fële moom boo demee di nga jàng. Fee nag la ngay jàng mooy li nga doon def fii ci àdduna. Livre ba lañ la wax ne la liiral ko sa bopp. Kon loolu luy am la, maanaam yaa Cheikh, vraiment.
Luy am la, te ku nekk comme luy am la nag, ku nekk war na koo waajal. Te waajal ko, jàpp naa ni daal mooy fexe ba sa téere bi li ciy nekk, su fekkee jàpp nga ni yow lu baax moo ci ne, nga yokk ko. Su fekkee jàpp nga ni am na leneen safaan moo ci ne, ngay Jéggalu.
nga jëm koy arrêté. Ah.
Ne Yàlla jéggal la.
Macha Allah.
Ba pare nag nga fas yéene doo ci defal. Man jàpp naa ni loolu mooy taamulaat, maanaam résolution bu gën a mag.
Am na solo, am na solo.
Mooy fexe daal ba téere bi ñu nar a jàng, comme loolu mënta mooy, ñu fexe ba mu nekk téere boo xam ne du ñu jural gàcce.
Vraiment, vraiment, vraiment am na solo, am na solo trop. Vraiment livre bi, vraiment ni nga ko defaree, xam nga damay wax toujours ne li dañuy jël ay points rek di leeral, waaye livre bi moom mënuñu ko tënk ci benn émission. Mais dafay jël rek li nga xam ne mooy li ci ëpp importance ci taamulaat yi. Defe naa ne doomu aadama bàyyi ci xelam. Ndax dafay misaal jugement fële, mu indi bii pour niroole ko ak bële, malgré que am na lu mu ciy wane. Ndax Yàlla ak nit moom du benn. Fële Yàllay atte. Xam nga fii di am na ay avocat yu lay défendre, fële amul avocat. Fële moom.
Fële amul avocat, parce que fële yow kese la ñuy laaj. Maa ngi koy wax sax ci kii bi.
Macha Allah.
Yow kese la ñuy laaj. Wa kulluhum aatihi
yawmal qiyaamati fardan. Merci beaucoup.
Kese yéen a ñëw.
Fële amul avocat de.
Fële amul avocat.
Amul avocat.
Yawma taati kullu nafsin tujaadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yuzlamun.
Li ma jaaxal, kullu nafsin tujaadilu an nafsiha.
Waaw, da ngay, waaw, maanaam da ngay layal sa bopp, c'est-à-dire que fii da ngay ut ku lay layal.
Subhanallah.
Xam nga fii mën nga layal sa bopp comme mën nga ut ku lay layal. Parce que am bu la neexee doo jël avocat, bu la neexee nga ne man du ma jël avocat. Mais fële Yow kese.
Yow kese, tujaadilu an nafsiha.
Avocat du fa ne. Interprète du fa ne. Maanaam yow kese ak sa borom. Mu lay laaj ngay tontu.
Macha Allah.
Loolu lu jar a bàyyi Rendez-vous boo xam ni.
Lu jar a bàyyi xel la. Lu jar a bàyyi xel la.
Rendez-vous bu jar a bàyyi xel.
Lu jar a bàyyi xel la, wax dëgg Yàlla. Ndax itam loolu mooy li ci nekk. Doomu aadama war koy bàyyi xam ne même jugement fii am na beneen boo xam ne boobu mënoo rëcc.
Xam nga may wax sa benn précision. Maanaam xam nga bu ñu nee jugement fii ci tubaab sax dañu naan juger. Mais ca dëgg-dëgg ñun sax mun naa ne fii ci àddina ñun duñu juger. Ñun jëf la ñuy juger. Maanaam fii ci àddina da ngay juger nit ne ko def nga lii. Yaa def lii. Boo defee lii kon lii jural na la lii ci wàllu pen wala leneen. Wala masalan ki jël na sa xaalis, ngeen dem tribunal, ñu àtte, ñu ne yow jël nga xaalisam ci anam bu nekkul yoon. Ñu condamné ko ne ko fay ko xaalisam wala nangam. Loolu kon jëf yi la ñuy jugé.
Jëf yi la ñuy jugé, waaw.
Mais du ñu joxe benn jugement ci nit ki ne ko baax na wala baaxul. Ñun amuñu benn xam loolu. Loolu Yàlla rek moo ko Yàlla moo ko yelloo.
Yàlla rek moo ko am.
Yàlla moom mooy jugé nit. Moom yemul ci jugé acte am yëpp lay jugé.
Ci jëf jeeg xol baag lépp.
Xol beeg lépp. Bu paree nag, affecté ko nag benn qualificatif. Waaw, innal abraar la fi naim.
Waaye Ah, doy na waar, doy na waar.
fujaar la fi Kon fii mun naa ne ba dañuy jugé, mais acte rek la ñuy jugé.
Acte
Mais dëgg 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 nit ki moom Yàlla rek moo ko.
Macha Allah, macha Allah, parce que Yàlla moom mooy qaadi bu mag bi.
Mu ngoog.
Nga xam ne moom mooy xam bawaatin ak zawahir yi.
Mu ngoog.
Yéen ci zahir ngeen di atte. Yàlla moom baatinu nit ki defe naa daf cay yegg ak zahir ba yëpp, wax dëgg Yàlla.
Wallaay.
Su ko defee kon yaa Souleymane, loolu am na solo. Boo xoolee, defe naa ne bu ñu ñëwee ci fusool yi, yaa ñëwoon nga ca faslu salis ba. Mooy jël sa axiira ba. Defe naa ne boo demee ca fii mu ngi indi almuhaamoon. Almuhaamoon de mooy avocat ya, ah. Avocat ya, wala boo demee almuhaamoon dépassé nañ ko.
Istijwaab indal jalsati.
Istijwaab indal jalsatil axira.
Waaw.
Voilà.
Waaw.
Léegi lan nga jublu ci istijwaab indal jalsatil axira?
Xam nga atte bu ne, bu fekkee nit ki dugg na, am na phase boo xam ne mënta ñàkk. Mooy laaj bi. Faw ñu laaj la. Yaa defoon lii, defoo ma lii, nga ne yaa defoon lii, nga defoo lii, et cetera. Wàll boobu tamit, comme ni ma ko defee woon ci beneen faslu bi sànq. Am na damay génnee ñaari pàcc yi. Benn pàcc bi mooy génnee misaal bi. Beneen pàcc bi mooy wax ci nag léegi la mooy sama xalaat. Maanaam amulaat bi, taamulaat bi, mooy méditation bi. Bu fekkee ci misaal bi la, fii dañoo am benn article suñu at code de procédure pénale, parce que loolu moom mooy tënk ni ñuy àttee fii doomu adama. Code de procédure pénale, ci article 256 dafa ne le président est investi d'un pouvoir discrétionnaire en vertu duquel il peut, en son honneur et conscience, prendre toute mesure qu'il croit utile pour découvrir la vérité. Il peut, au cours des débats, appeler au besoin par mandat d'amener et entendre toute personne ou se faire apporter toute nouvelle pièce qui lui paraisse utile à la manifestation de la vérité. Ci tënk mooy bu fekkee nit ki ñu ngi koy àtte, am na ñaari cas la mën a nekk. Soit moom nangu na li ñu koy toppee. Kon loolu moom du poser problème. Mais li ci ëpp nag ci ay situation moom du nangu. Bu fekkee nanguwul nag, te seede yi tamit mënuñu fexe ba génnee dëgg bi dëgg dëgg dëgg. Article bi ma wax léegi léegi, bi ma jàng léegi, dafa jox sañ-sañ président bi mu dem jëli yeneen matuwaay pour mën a leeral mbir mi. Matuwaay yooyu bokk na ci par exemple mu dem woowi yeneen nit yu bokkul ak seede yi fa nekkoon. Bokk na ci tamit mu dem uti ay documents, ay këyit yoo xam ne mën na ñëw leeral mbir mi. Kon gis nga fii, su fekkee waa ji weddi na rek, tribunal bi ne ko: ah président, kon mun nga dem uti yeneen matuwaay pour leeral mbir mi.
Pour leeral mbir bi.
Pour leeral mbir mi, waaw. Léegi dem bëggoon ngi dem ci boo demee ci wàllu yowmal xiyam. Boo demee yowmal xiyam, suñu borom dafa ne ci suratul Yaasin: auzu billahi min shaytaan rajim, al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Mooy bés boo xam ni Yàlla day kaste gémmiñ.
Maanaam làmmiñ dootu wax.
Làmmiñ day tëj làmmiñ. Loxo yi ak tànk yi di seede nit ki li mu nekk.
Lim waaw.
Ci même ci ba tey ci fànn boobu rek. Ci beneen aaya mu ngi ciy wax fi nii: Hatta iza ma jaauha shahida alayhim sam'uhum wa absaaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Maanaam fii yaram bi, bët yi, nopp yi, yaram bi lépp ay seede ci nit ki lu mu nekkoon.
Maanaam kenn ku ne cër bu ne dañ koy détaillé.
Waaw.
Cër bu ne mooy seede moom lam doon def.
Waaw.
Ci nit ki, waaw.
Mooy misaal bi si li may wane mooy fii ci àddina, bu nit ki weddee, président bi dañ ko utal, dañ ko ne demal uti yeneen matuwaay pour leeral mbir. Yawmal xiyaam, bu fekkee nit ki da nga bëgg a weddi, Yàlla day leeral mbir.
Xam nga Waaw, xam nga làmmiñ moo naan maa def wala defuma, làmmiñ rek la.
Day kas sa gémmiñ.
Làmmiñ mooy wax.
Léegi nag Yàlla day kas sa gémmiñ. Moom yor na ay matuwaay bopp. Moom du ko uti.
Déedéet, du ko uti.
Moom sa cër yi lay wax la. Tànk yi di wax.
Loxo yi di wax.
Bët yi di wax.
Nopp yi di wax.
Nopp yi di wax fu lu ñu doon déglu. Yaram bi di wax. Léppam daal di wax. Bépp mbir bu mu utilisé woon, bu mu doon jëfandikoo di ko jëfee.
Di ko jëfee ci fee bi.
Loolu moom mooy
Macha Allah.
Kon foofu tamit Yàlla wane ni am na matuwaay pour xamal.
Maanaam Maanaam misaal bii nga joxe yow, mooy ay yi nga wax.
Loolu mooy misaal. Oui.
Misaal bi mooy bu fekkee ne taxawal nañu waa ji. Bu nangoo fee bi jeex na, mais su lankee, seede ya encore mënuñuy joxe verdict. Yoon jox na président bi mu dem uti yeneen matuwaay yoo xam ne mooy wane ne kon waa ji, maanaam uti yeneen matuwaay yu nga xam yu leeral mbir mi.
Mu ngoog.
Loolu moom nga bind, mooy seen article yi ngeen bind.
Mu ngoog.
Loolu mooy aaya bi, parce que xam nga yowmal xiyam nit ki li muy nangoo mooy maa ko def wala defuma ko, te loolu làmmiñ ñu koy wax.
Waaw.
Su làmmiñ lànkee, Yàlla wax loo loxo.
Mu ngoog.
Wala mu wax loo nopp, wala mu wax loo ta am na sax foo xam ne ndeysaan alxuraan mu ngi yëf yaa ngay xuloo, ndax Yàlla ne sa maanaam sa corps bi, sa der yi ñoom lay wax loo. Muy xuloo naan ko yow, mais kan moo la wax loo? Parce que yow xamee wuñ la wax. Mu ne Yàlla mi wax loo làmmiñ, maanaam Yàlla moom moo may wax loo. Voilà.
Antaqana Allahu Kulla Mu ngoog.
allazi antaqa kulla shay'in. Merci beaucoup. Voilà.
Waaw.
Yàlla mi wax loo làmmiñ.
Xam nga loolu lu doy waar la, parce que image boobu sax image bu doy waar la.
Waaw.
C'est-à-dire image bi alxuraan génnee di wane ni nit ki mu ngi xuloo ay cëram.
Di xuloog ay cëram, waaw kay.
Lu doy waar la.
Macha Allah, dafa doy waar.
Lu doy waar la. Nit ki dem bay xuloog cëram.
Di xuloog sa loxo bi.
Naan lu tax ngeen di seede sama kaw?
Merci beaucoup.
Ñu ne ah, Yàlla dem, Yàlla mi nga xam ne mooy wax loolu lépp.
Moo ñu wax loo.
Moo ñu wax loo.
En tout cas doy na waar vraiment.
Kon loolu mooy misaal bi. Léegi nag, comme toujours ni ma ko waxee sax, bu ma génnee misaal ba pare, damay taxaw foofu nag génnee pour taamulaat. Parce que man jàpp naa ne loolu moo ci ëpp solo. Gannaaw bi nit ñi xamee loolu mooy xew. Boo demee yowmal xiyaam, gémmiñ gi dañ koy mën a kaste. Cër yi di wax. Loxo yi di wax lu ñu defoon. Tànk yi di wax fu ñu demoon. Yaram bi, bët yi di wax lu ñu doon xool. Waruñu ko xool.
Nopp yi di wax li mu doon déglu.
Nopp yi naka noonu. Léegi loolu nit ku nekk war na see bàyyi.
War na ci bàyyi xel kay.
Loolu lu muy signifier mooy kon yowmal xiyaam pexe amul.
Déedéet.
Faw dëgg bi feeñ.
Déedéet, déedéet, pexe amul.
Faw dëgg bi feeñ.
Déedéet, pexe amul.
Ak noo munta mel, nit ki mënul am ay pexe pexe ba dëgg bi du feeñ.
Déedéet, déedéet.
Waaye léegi nag su fekkee dëgg moom faw mu feeñ yowmal xiyaam, kon léegi lan mooy si war a suñu taxawaay?
Doy na waar de.
Mooy fexe ba sa cër yi yowmal xiyaam, buñ demee ba di leen seedaloo, Seede yu rafet.
Ñuy wax lu baax. Ñuy wax lu baax.
Bon seede yu rafet. Kon loxo yi nañu def lu rafet ndax mën a seede lu rafet. Tànk yi nañu dem, nañu jëm fu baax.
Nañu jëm fu baax, macha Allah.
Dox bu rafet ndax mën a seede bu rafet. Bët yi naka noonu. Nopp yi lépp.
Macha Allah.
Kon loolu mooy Loolu mooy te amulaat boo xam ne jàpp naa ni tamit Am na solo.
Loolu de mooy li ci nekk. Am na solo.
Te nit ñi war nañ ko bàyyi.
Am na solo, am na solo, am na solo, parce que itam comme li nga ko waxee, doomu aadama comme que sama loxo yi bu ma ci deful lu jaar yoon, bu yowmal xiyaamee moom dina taxaw ne Yàlla moom moo may seedeel li ma ci def.
Ci lu wër.
Sama tànk yi bu ma ci doxul jëm fu neex Yàlla, bu yowmal xiyaamee moom mooy taxaw wax ne tey doon na ci dox jëm pala sangam.
Mu ngoog.
Ñun liñ xam ci luy lay la làmmeñ, ñun Yàlla gémmiñ la ñu wax loo ñuy wax maa def wala defuma. Mais Yàlla pour mu leer moom mooy bu làmmeñ comme que nit dafa bëri lay ne du man, tànk yi moom jóg wax wala loxo yi jóg wax, te loolu c'est très grave.
Te xam nga fii sax dafa am lu ñuy tuddee ñun si wàllu attekaay yi fii reconstitution des faits.
Oui.
Maanaam nit ki, président tribunal mun na woo ki ñu war a atte, ne ko dañuy dem ba fi nga sàccee woon mbir bi.
Waaw, na nga ko defee woon.
Foo jaar. Ngeen dem ba foofu. Mun leen nii laa defee, nii laa duggee ci kër gi, nii laa dajee bunt bi, nii laa dajee coffre-fort bi, nangam nangam nangam. Mais loolu dafa laaj ngay déplacé wu foofu.
Di dem.
Ba pare waa ji moom mooy raconté.
Mooy wax.
Li muy wax mën na nekk dëgg, mën na bañ a nekk dëgg. Mais raconté fii nag cër yi ñooy def reconstitution des faits.
Voilà, merci beaucoup. Cër yi.
Fii Yàlla danaan rek tànk yi wax leen.
Waaw, ñu wax.
Loxo yi dina wax léegi wax leen ni ngeen dajjee woon mbir mi, ñu dajji. Bët yi wax leen nang leen xoole, et cetera. Kon loolu daal jàpp naa ni Nit ku nekk war nañu ko bàyyi xel, oustaz.
Doy na waar de, hein? Ah, doy na waar de, hein?
Waaw.
Yooyu nag léeg-léeg boo koy waxtaan, xam nga kenn mënut a wax ci Alxuraan te waxoo yii. Yii nag boo koy waxee nit ñi, ñoom dañ jàpp ne xëy na yow, voilà, yow yaa métti rek, mais yëf yi demeewul noonu. Léeg-léeg ñu yaakaar ne waa ji moom métti rek, ah.
Waaw, mais xam nga yowmal xiyaam dafa am ñoo xam ne xëy sax dañoo ragal a wax mbirum dee. Dañ koy ragal.
Effectivement.
Duñ ko bëgg sax tudd. Mais man dama jàpp ni loo xam ni boo ko ragalee mu ñëw. Boo ko ragalul mu ñëw.
Ñeme ko sax moo gën.
Non, c'est-à-dire que xel bi sax. Bu fekkee nitu xel, dee waroo ko ragal.
Ñeme ko moo gën.
Da nga ko war a préparer.
Voilà, merci beaucoup.
Kenn waru koo ragal.
Déedéet.
Donc ni aaya bi rek, aaya bu njëkk ba rek. Yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum
maa qaddamat li xatin, boobu rek foofu la yëpp yoon.
Ragal leen Yàlla te dee leen préparé.
Gis nga Gis nga yónnent bi, aaya boobu da ko fonkoon lool ci ay xutbaam.
Mais lu jar a fonk la.
Waaw, da ko fonkoon trop aaya boobu.
Parce que loolu mooy pare leen.
Waaw, vraiment.
Xam nga peut-être loolu la, foofu la ñuy jeexalee sax ci conclusion bi. Mooy ku ñu jox convocation fii ci àddina. Ku ñu jox convocation, ñu ne la da nga am audience criminelle, wala président tribunal moo la convoqué. Lan ngay def? Da ngay jël sa matuwaay. Loolu ngay pare. Kenn du ñu jox kenn audience, citation wala convocation tribunal nga toog dina.
Déedéet.
Da ngay jël sa matuwaay.
Da nga jël say matuwaay.
Di nga dem naan bu fekkee jar na jël avocat, nga jël avocat. Di nga dem xëy na nga dem seeti sa sëriñ mu ñaanal la. Wala bu fekkee am nga ay xarit, nga dem ñu jéemal lijjanti.
Effectivement.
Mais dans tous les cas di nga mën a jël say matuwaay. Kon mun naa jàpp ni ñun ñëpp dañu am convocation.
Doy na war de, waaw, am nañ ko, waaw.
Al jalsatul axira. Ñëpp am convocation.
Ñëpp am convocation. Wax dëgg Yàlla.
Kon nag ku am convocation nag, War ngay préparer.
War ngay préparer. Macha Allah, macha Allah.
Préparé wu si wàllu jaamu Yàlla. Préparé wu it si wàllu jëflante. Parce que yow ma xëyam li ci mbir mooy lépp la ñuy atte.
Surtout. Waaw, xam nga Yàlla sax suñu digganteeg moom. Su bu dee sama digganteeg moom kese la. Baaxaayam moom passé na yenn yi moom di ma sanctionné.
Ci lu wër.
Mais xam nga liy problème bi sama digganteeg Téliko mooy jëflante yi, comme ni nga ko waxee.
Jëflante yi.
Foofu bu ñu amee problème rek foofu la. Parce que man bu ma la tooñee yow, man bu ma la tooñee, Yàlla du ma jégal, yow rek yaa ma mën a jégal.
Ci lu wër.
Kon suñ diggante àq yi nit ak nit moo jar a seet saa waay. Mais suñ diggante ak suñ borom moom, Yàlla moom vraiment dépassé na di weq Taïb Socé wala moo koy mbéj. Parce que Taïb Socé jarul lu ko loolu. Mais tooñ bi ma tooñ Souleymane Téliko, wala ma tooñ ko Ablaye Diop bële, wala ma wax ko ko, ah sëñ bi, buñ fa yàggee loolu ñu yàggal de. Waaw, moo tax loolu moom vraiment maanaam jar na di bàyyi xel. Waaw, ñuy bàyyi xel loolu am na solo. Tere wala dund.
Waaw.
Xam nga dafa am ñoo xam ne yaakaar ne buñ tuddee dee wala tudd yow ma xiyam mu saboté leen seen dund bi, yaakaar nañ ne kon dund yi mënatul neex.
Non, mais xam nga loolu yëpp. Nit ki àddina moo demee noonu. Da nga yore say activité ya nga war a, da nga war a liggéey. Da nga war a yore loisir. Da ngay kaf di ree. Loolu mënta ñàkk. Mais li ci bon mooy topp ko ba fàtte Yowmal xiyaam.
Baaxul de.
Li aaya bi waxoon sànq. Wala takunu kallazina nasullah.
Fa ansaahum anfusahum.
Fa ulaa'ika humul Boo demee ba fàtte yowmal xiyaam rek, fàtte Yàlla rek, xamal ne yaa ngi fàtte sa bopp.
Ah, doy na war de. Ah, Yàlla bàyyee la sa bopp.
Parce que loo xam ni xamoo kañ lay ñëw. Mën na nekk tey, suba wala feneen. Fàtte ko daal.
Ah, wax dëgg Yàlla, fàtte ko wóorul.
Fàtte ko wóorul.
Déedéet, fàtte ko wóorul.
Fàtte ko wóorul.
Déedéet, fàtte ko wóorul. Bu fekkoon dañ ma waxoon kañ la, su ko defee diggante bi man na comme que ñëwagut. Voilà, man na ci, mais comme que xaw ma kañ la, ah, nëbbu ma ko te ba pare mu jege lool, fàtte ko wóorul.
Fàtte ko wóorul.
Déedéet, du tere ree nag, du tere reetaan. Defe naa du tere reetaan.
Waaw, non, mais da ngay lu xadis bi waxoon rek. Da ngay jaamu Yàlla. Mel ni yow suba ngay dee. Mais da ngay liggéey mel ni yow da ngay.
Fa amal li dunyaka ka annaka, fa amal li axiratika ka annaka xaw ma lan tamutu gadan, wa amal li dunyaka ka annaka la tamutu. Voilà, comme fii ma maanaahu. Del sóoraale yowmal xiyaam ba xam ne ba mel ni tey ngay dee. Waaye liggéeyalal ci àdduna ba mel ni dootoo dee.
Mu ngoog.
Waaw, kon ñaar yooyu noonu la di kii doxee.
Ñaar ñoo ànd.
Waaw, ñaar yi ñoo ànd.
Da ngay équilibré.
Waaw, équilibré.
Da ngay équilibré.
Ma ngoog.
Doo topp damay wirdu rek.
Déedéet.
Ba doo liggéey.
Déedéet.
Waaye doo topp tamit mbirum àddina rek.
Wabtaxi fii ma ataaka lahu daaral axira wala tansa nasibaka min ad-dunya.
Wax sin kama ahsana.
Merci beaucoup.
Mu ngoog.
Waaw, kon fii la ak fële, ñaari jéego la, fii benn, fee fële.
Mu ngoog.
Dinañ reetaan, mais nag vraiment.
Da ngay sóoraale.
Da ngay sóoraale.
Sóoraale daal moo wóor, sóoraale.
Voilà.
Al jalsatul axira.
Merci beaucoup.
Oui.
Vraiment am na solo yaa Souleymane, ah.
Waaw.
Vraiment jazakallahu ana xayran, parce que déjà maanaam livre bi, gis naa ne xam nga aaye ba li nga doon wax, maanaam mu nga fële.
Wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin zannantum anna Allaha la ya'lamu kasiran mimma ta'malun. Xam nga loolu c'est grave.
Waaw, parce que nit ki loolu la suñu borom dox, maanaam nit ñi xëy na du ñu dem ba dañuy dem bay fàtte ni seen cër yi dañuy wax, duñu ko xalaat sax.
Déedéet, duñu ko xalaat, déedéet.
Duñu ko xalaat.
Déedéet.
Xëy na nga def ay mbir yoo xam ne yaakaar ne lii kenn du ko gis.
Loolu.
Waaye képp koo xam ni gëm nga yowmal xiyaam, gëm nga li muy wax fii yëpp, gëm nga ni sa cër yi dañuy nettali yowmal xiyaam.
Xam nga fii.
Da nga gën a bàyyi, gën a bàyyi.
Fii def ne bi ngay làqatu, bi may làqatu nit ñi, di dem ca àll ba di ko fa defi. Xam nga ay tànk la yóbbu ak ay loxo ki bët. Xam nga yooyu ma yóbbu. Yàlla nag mu ne yooyu yóbbu la. Nga ne da ngay làqatu nit ñi, boo demee ñoom ñooñu ñooy wax ñoom.
Ñooy nettali.
Kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum, sa nopp yi da nga ko yóbbaale. Wala absarukum, sa bët yi da nga ko yóbbaale. Wala juludukum, sa der yi, sa maanaam sa der bi da nga ko yóbbaale. Kon boo bañee feeñ yowmal xiyam, booy dem te wekkil say tànk, wekkil say loxo, wekkil say bët, kon détail, maanaam détaillel sa bopp pour nga dem. Nit mënu ko. Ah, kon defe naa ne sëñ bi loolu kon moo tax mu ni walakin zanantum anna Allaha la ya'lamu kasiran mimma ta'malun. Xam nga loolu ak réer la.
Ah, xam nga ate yowmal xiyaam moom, li fa nekk moom lépp lu nit ki def, non seulement cër yi dañu koy nettali, mais Yàlla sax da ko enregistré.
Macha Allah, waaw, da ko enregistré, waaw.
Ndax malaayka yi ñu ngi koy enregistré en permanence. Wa inna aleykum la hafizin kiraman katibin. Ñu am na ay malaayka yu lay topp di enregistré loo def.
Am na maa yalfisu Am na maa yalfisu min qawlin Merci.
illa ladayhi Raqibun atid.
Ok, kon yaakaar naa ne vraiment vraiment doy na war. Yal nañu Yàlla jàppale.
Amin, amin, amin.
Yal nañu Yàlla orienté ci boppam. Xam nga boo gisee damay wax ne weeru koor dafa neex. Dafa wóor. Dafa wóor quoi, dafa wóor laa bëgg a wax. Wóor gi mooy ca fajar yow da nga branché rek, débranché woo. Bëccëg bi yëpp da nga branché, dafa wóor. Xam nga même bu dul koor, boo julli suba mën nga julli suba fekk tusubaar. Est-ce que débranché woo foofu? Yàlla rek a xam. Mais koor gi da nga branché, xoolal fajar gi yaa ngi branché ba jant bi so. Moo tax koor dafa wóor. Parce que ci préparation yii nga xam ne wóorut, mën nga ci def benn affaire bu ëllëgee loola seedeel la yowmal xiyam.
Waaw, ci lu wóor.
Moo tax weeru koor dafa am solo, yaa Souleymane. Ah, koor baax na de. Parce que xoolal suñ cër yi yëpp di ñu seedeel. Xoolal ni ko weeru koor di téye, ni ko weeru koor di yaree. Kon defe naa ne wax nga ne nañu préparé yowmal xiyam, mais préparation bi defe naa weeru koor moom am na ci solo, wax dëgg Yàlla, yaa Souleymane.
Ah waaw, mais xam nga weeru koor sax boo seetee mooy day yar rek, yaraale rek, yar cër la.
Macha Allah.
Yar cër la. Da ngay téye sa bakkan. Jihaad fi nafsi la. Da ngay mën a téye sa bopp. Yemul ci bañ a lekk ak bañ a naan. Mu yar sa cër yëpp.
Yar sa cër yëpp, say bët, say xool, say loxo.
Kon fexe ba sa cër yi amul benn du ci def loo xam ni naka su dul noonu.
Baax na de.
Kon booy woor, mën naa ne yaa ngi préparé.
Moo tax ma ne weeru koor dafa wóor, dafa wóor.
Dafa wóor, dëgg la.
Vraiment c'est bien, hein.
Alhamdulilah.
Sant Yàlla, waaw, sant Yàlla. Mu ngoog, su ko defee loolu mooy li ci nekk. Dama xamul lan ngay tënkee bu ñu demee ci ma xool, est-ce que indi nañ istijwaab ala jalsa axira?
Waaw.
Indi nañ ko.
Moom lañ doon wax léegi.
Moom lañ doon wax léegi.
Moom lañ doon wax.
Effectivement, waaw.
Tënk bi daal mooy loolu rek. Mooy ñu xam ni nit ki bu fekkee da nga dem ba ne gëm naa yowmal xiyaam, gëm boobu war na am jeexital ci say dund, jeexital ci sa jaamu Yàlla, jeexital ci say jëflante. Waaw, mu bañ a nekk rek benn ngëm boo xam ni ngëm bu abstrait la, gëm ni rek Yàlla am na wala gëm déedéet.
Rek mais sa yoon ci des.
Te loolu nag li la koy may mooy taamulaat bi, mooy méditation. Surtout ngay xalaat, di xalaat, di xalaat. Waaw, alxuraan nag loolu lay njëriñ. Alxuraan du lu ñuy jàng
Xam nga waqaalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabi sair. Xam nga kooku defaloon taamul, defaloon kooku defaloon taamulaat, lam yata'ammal, maanaam defaloon méditation. Law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabi sair.
ma kunna fi
Xam nga kooku defaloon méditation, parce que kaddu gi réccu la, wax dëgg Yàlla réccu la de. Waaw, su fekkoon ne doon nañ dégg wala ñu am xel, kon tey du ñu bokk tey ci waa safara. Waaye daanuñ dégg, comme nangu wu ñuy jëfandikoo seen xel, wala nga xam ne bon seen nopp dafa taxoon, bakkan bi, bànneex bi moo taxoon nangu wu ñuy dégg yu bari. Xaar ba dugg safara nag naan su fekkoon ne amoon naa xel wala nangoo woon naa dégg. Mais loolu sëñ bi nit ki na ko moytu.
Waaw, xam nga téere, c'est-à-dire que téere alxuraan bi sa boppam sax, boo koy jàng di ci ànd ak méditation boobu, loolu moo lay may sax ngay gën a mën a dëgëral sa imaan.
Doy na waar.
Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun Liyadabbaru ayatihi.
li yudabbaru ayatihi.
Liyadabbaru moom am na solo.
Waaw, maanaam xam nga ki tadabbur la.
Waaw.
Di jàngate defoo tadabbur, alxuraan kenn du ko jàngate defoo tadabbur. Da nga ko moo tax Nit ki war na góorgóorlu ci te alxuraan bi muy jàng muy xam li muy wax lan la. C'est important.
Waaw, loolu kay, loolu moom boo ko jàngee te xamoo ko sax, xëy na am nga ci tiyaaba.
Waaw, waaye doyul de.
Mais boo ko jàngee, balaa mu lay njëriñ dëgg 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 dëgg, nga xam maanaam.
Waaw, mais sëñ bi, di jàng loo xamul itam nag, vraiment buñ ko xoolee, mais danañ xam ne mais vraiment.
Te xam nga fu toll fii. Mën naa ne jàng Yàlla da ko yombal.
Ah voilà, c'est ça.
Da ko yombal ndax boo déggul arabe, dégg français, dégg chinois, dégg leneen.
Te léegi
langue boo mën a dégg, boo duggee ci YouTube, di nga xam maanaa yi.
wax dëgg Yàlla,
Te Yàlla mën na la dimbali nga xam li.
Waaw, di jàng te xamoom moom, wax dëgg Yàlla, man Yàlla ma ci Yàlla musal. Di jàng te li may jàng xaw ma ko. Ah déedéet, xëy na loolu alxuraan rek la ko gaañe nangoo def de, mais du leneen. Léegi jàng da nga koy xam de. Kon boo xamul alxuraan doo mën a def tadabbur.
Waaw, mais xam nga tamit suñu société bi moo demee nii, c'est-à-dire que boo xoolee xale yu bëri dañu leen dugal ci téere, dëggal dugal leen ci daara boo xam ne dañuy jàng njàngu ngumba boobu rek.
Ah, njàngum ngumba baaxul waaye.
Di réciter, xamoo lu ci nekk.
Njàngum ngumba baaxul waaye.
Nga màggee noonu, Yàlla def la peut-être jàngoo arabe wala jàngoo leneen.
Njàngum ngumba ngay tëñax tëñaxe rek.
Li ma jàpp daal mooy nit ku nekk war na mën a.
Sa diina daal, li nga ciy def da nga koy xam. Moom laa doon wax barki demb. Nit ki da ngay fexe li ngay jaamoo Yàlla nga xam ko. Parce que nag gis nga Gis nga nag adduna bi fardu ayni la.
Warugar la sax.
Gis nga adduna bi day jeex. Bon, yaa ko wax léegi. Ñun ñëpp fa ñuy mujj mooy fee. Kon nga fexe ba yow li ngay jaamoo sa digganteeg sa borom, nga xam ne bés dina ñëw jël sa axira boobu. Amul avocat, yaa ko wax léegi. Amul avocat, amul interprète.
Te ni may waxee sànq.
Waaw.
Non seulement amul avocat, amul interprète, waaye kenn du ko annuler.
Merci. Amul.
Kenn du ko suspendre.
Merci beaucoup.
Kenn du ko reporter.
Voilà.
Xam nga fii da nga jékki-jékki ñu ne léegi Covid 19.
Waaw.
Maanaam maladie bi, feebar Covid 19 ñëw na.
Oui.
Audience yëpp dañ ko reporter.
Dañ ko reporté.
Wala waaw, dañ ko reporter. Wala dañ ko suspendre. Yow ma xiyaam mooy audience boo xam ne Kenn du ko reporter.
doy na waar de.
Kenn du ko annuler.
Amul renvoi.
Amul renvoi, amul suspension, amul annulation.
Sëñ bi nag loolu
Kon nag loolu moom ku nekk war na ko pare.
Merci beaucoup. Jar nay préparé la. Maanaam ki leen ne sangul sab taar la bëgg bañu la. Wolof Njaay wax na ko. Ki leen ne sangul sab taar la bëgg, ki leen wax xamal sa diina. Mais dafa bëgg nga dem àjjana saa waay. Ah, man loolu laa yaakaar. Su ko defee loolu mooy li ci nekk. Xam nga fii yawma izin la tanfau shafaatu illa man asina lahu rahmanu wa radiya lahu qawlan. Ah, ay boobu yow foo ko indi fële ci yowmal xiyam nu muy demee? Yawma izin la tanfau shafaatu, bés la boo xam ne intervention du jëriñ de. Waaye nag illa man asina lahu rahman wa radiya lahu qawlan, lu dul ki Yàlla digal ba pare gërëm waxam, gërëm waxam.
Waaw, gërëm waxam, waaw, mais xam nga yowmal xiyam moom Yàlla mun na ci mbaaxam may kenn mu dimbali kenn mu génnee ko safara wala leneen. Loolu ci mbaaxam, mais dama jàpp ni rek nit ki buy dem lu mel ni yowmal xiyam, bu mu nekk dinaan damay sóoraale ku ma dimbali wala ku ma ramm.
Déedéet.
Na nga fexe, fexeel daal ba sa livre bi nga, téere bi nga war a jàng, mu nekk téere bu mucc ayib.
Xam nga dañ wax ne.
Loolu moo gën a wóor.
Dañoo wax ne.
Waaw, dafa mel ni kuy dem examen rek.
Dañoo wax ne Déedéet, maanaam kilifa yay rëmoo, ka jëfam rafet la ñuy rëmoo.
man damay bëgg ku ma répété.
Ka jëfam rafet lañ wax. Ka jëfam rafet la ñuy rëmoo. Su ko defee loolu ñu bàyyi ci xel. Xam nga fii yaa ngi ñëw lan yakuna hunaka ru'asaa'u qalamil mahkama. Greffier. Ru'asaa'u qalamil mahkama xam naa mooy greffier yi. Ah, wax nga ne yowmal qiyaam foofu amu fa. Yàlla kese.
Avocat amu Avocat amu fa.
Avocat amu fa.
Foofu ku nekk yaay la yar sa bopp.
Waaw kay.
Yowmal xiyaam rendez-vous seul à seul la. Yow ak sa borom.
Yow ak sa borom.
Amul kenn ku nekk si diggante bi. Yaa ak sa borom.
Xam nga foofu li koy fi ñu koy misaalee ci àdduna. Fi ma koy dëggalee mooy bu nit génnee àdduna ba ñu koy jébal boromam. Foofu ngay dëggal ne nit ki nekkee bés dina ñëw nga wéet ak sa borom yéen ñaar rek.
Wallaay.
Gis nga ak lu la nit ki sopp sopp. Moo xam doom, moo xam soxna, moo xam mag, moo xam baay. Kenn du tëdd ne sulaale leen ma ak Taïb Socé.
Ci lu wër.
Man kenn kese kese kese. Ak suma juróom-ñaari perekaal yooyu. Ka la gën a bëgg sax mooy dàq tibb suuf si di la ko sotti. Mais c'est grave ça, hein. Su ko defee ma gis ne kon ndekete bés dina ñëw, man ma wéet ak sama borom kese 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 kese, ñi ma bëgg ñëpp ndekete kenn du ma wéetali. Loolu bis booy rob nit. Sëñ bi, foofu man foofu lay jàngatee ne kenn du jaar sama digganteeg sama borom. Non, su ma delloo dama naan su ma delloo ci kër ga kenn du jaar sama digganteeg sama borom.
Loo xam nga loolu yëpp nag ci amul ci Maanaam loolu yëpp ku nekk bu ko dundee war na see jëlee ay njàngat.
La ilaha illallah.
Njàngat bi mooy ku nekk na nga wóolu sa jëf.
Macha Allah, macha Allah.
Booy wóolu daal, na nga wóolu sa jëf ji, jëf joo xam ne moom moo lay topp yow ma xëy moom mooy ànd. Moom moo jar a wóolu, moo war a def, moo jar a def àndandoo.
Macha Allah, vraiment am na solo ya Souleymane. Vraiment ñu ngi lay gërëm. Kon mbokk yi, defe naa ne Téere baa ngi noonu de.
Jërëjëf.
Ah, ta'amulatun hawla isdar al hukmi al jalsa axira. Méditation sur l'acte de juger. Vraiment am na solo ya Souleymane.
Ma ci remercier rek sama xarit Mamadou Bamba Ndiaye.
Ndax moom moo def taqdim bi. Moom moo def préface bi. Ma ko ci remercier.
Macha Allah.
Ndax def ñu tax taqdim bu rafet.
Voilà, c'est bon, waaw, def na taqdim bu rafet, maa ngi koy lire. Sunu ustaas la.
Waaw.
Alors sunu ustaas la, sunu professeur la vraiment.
Ñoom docteur Cheikh Gueye.
Waaw.
Samba Sey, ñoom ñoo def traduction ci arabe bi. Ñoom vraiment sonn nañ si lool.
Waaw, ñoom itamit seen liggéey.
Dama bëggoon ñu jox ko maanaam maximum de personnes mën see jot. Ku déggul français dégg na arabe.
Waaw, fi mu ne am na Am na anglais, waaw.
ku déggul arabe dégg anglais. Lépp ngi ci biir.
Sama grand frère bi nekk Touba, ana livre bi? Mu ngi fii ci suuf.
Waaw, mu ngi fii ci suuf.
Dama ko wax, mu ne ma non, Souleymane El Hadj Socé la tudd, sama grand frère la. Nee naa ko am na arabe français, mu ne nga jox ko bu maanaam bu français bi.
Incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah.
Voilà, kon livre bi nii Souleymane, maanaam yomb na pour nit am ko, dina yomb pour nit am ko.
Waaw, dañ koy jaay Harmattan ak librairie islamique. Xanaa ma def publicité gratuite rek.
Waaw.
Seen rajo bi.
D'accord, waaw, am na solo.
Oui.
Am na solo parce que liggéey bi moo rafet, xam nga li ko def.
Te 1000 la.
Waaw, voilà, 5000 francs la. Xam nga boo gisee fii émission bi Tafsirul Quran la tudd. Tafsirul Quran la. Mais boo gisee ma am mbégte pour jëlal la fii ci Tafsirul Quran, mooy livre bi dafay tafsir Quran.
Dëgg la.
Ay yëpp tafsirul Quran la. Mais mu jëm nag ci yawmal xiyam.
Mu ngoog.
Naka la ñuy comparer jugement yii ci àdduna ak naka la ñu war a mën a fàttalee suñu taxawaay ci suñu borom.
Mu ngoog.
Loolu dañ ciy am mbégte lool, sëñ bi, pour dalal la fii.
Jërëjëf.
Vraiment am na solo trop, kontaan nañ.
Jërëjëf.
Vraiment di ñaan Yàlla gën la jàppale ci sa liggéey, Yàlla gën la dooleel.
Amiin, amiin.
Parce que seen métier bi yombul.
Waaw, dëgg la de.
Yombul de.
Amul dara lu yomb ci àddina.
Oui.
Mais Yàlla daal lu mu yombal mu yomb.
Mu lu mu yombal mu yomb.
Yàlla na Yàlla Ku nekk fi nga nekk, Yàlla na ko Yàlla yombal.
Incha Allah, amin, amin. Amin.
Te barkeel ko.
Amin, amin, Cheikh bi. Amin.
Loolu rek am solo.
Amin, vraiment, vraiment, vraiment ñu ngi am mbégte, incha Allah. Kon mbokk yi, defe naa ne livre baa ngoog.
Jërëjëf.
Mu nekkoon taamulatun xawla isdar al xukmi al jalsa axira. Kii jullit bu nekk war na ko am, sëñ bi, di ko jàng. Dina tax nga bàyyi sa xel yowmal xiyam bu baax a baax a baax. Dina tax itam nga mun koy préparer, parce que aaya bi nga ubbee te gis seetlu naa ne jàng ko trois fois. Aaya boobu, yonent bi daf ko fonkoon lool ci xutbaam.
Macha Allah.
Xutba bu yonent bi jàng di def, dina jàng aaya boobu pour nit ñi ñu préparer yowmal xiyam, di ko préparer fii, c'est important. Te loolu gis naa ne vraiment livre bi nii, ku ko seetlu bu baax a baax a baax baax, maanaam di nga xam ne am na solo.
Mooy li ma wax sànq rek.
Waaw.
Fii ci àddina, ku ñu jox convocation tribunal nga pare.
Waaw kay.
Kon na boo jàppee ne yow jox nañ la convocation yowmal xiyam rek, nga jàpp ko daay ko sa xel.
War nga ko préparer. Macha Allah, macha Allah, jërëjëf. Jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci. Kon xam naa ñu bàyyi leen ak Seydou Nourou Ba mu tënk leen xabaar yi, incha Allah.
Il est 16h, c'est l'heure du Flash Info. Et nous parlons du Covid-19 au Sénégal. Le point du jour de ce mercredi, une nette hausse du nombre de cas enregistrés due certainement à l'augmentation du nombre de tests effectués par rapport à hier. Les chiffres du jour avec le docteur Aloïse Wali Diouf qui a fait le point ce matin.
Sur 1042 tests réalisés, 97 sont revenus positifs, soit un taux de positivité de 9,3%. Les cas positifs sont répartis comme suit. 83 cas contacts suivis par nos services, 14 cas issus de la transmission communautaire répartis entre Sacré-Cœur 2, Benn Tally 2, Guédiawaye 2, Touba 2, HLM Grand Yoff 1, Parcelles Assainies 1, Ouakam 1, Bel-Air 1, Keur Massar 1 et enfin Yeumbeul 1. 53 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. 9 cas graves sont pris en charge dans les services de réanimation. L'état de santé des autres patients hospitalisés est stable. À ce jour, 2714 cas ont été déclarés positifs, dont 1186 guéris, 30 décédés et donc 1497 sous traitement.
Et Dakar qui concentre la grande majorité des cas communautaires du jour. Plus généralement, la capitale et sa banlieue sont donc l'épicentre de la maladie avec 80% des cas, selon le chiffre fourni hier par le ministre de l'Intérieur. Le Sénégal qui compte 30 morts dus au Covid-19 à ce jour. Parmi eux, certains sont décédés à leur domicile ou au cours de leur transfert vers les centres de traitement. Les tests post-mortem au Covid-19 qui se sont révélés positifs suscitent la polémique. Le dernier cas en date est celui de la dame de Diamaguène, considérée comme Le 27e décès par le ministère de la Santé. Sa famille rejette la thèse du décès par suite du coronavirus. Des épidémiologistes préconisent des tests approfondis. Ils appellent aussi à une prise en charge psychologique des proches des personnes décédées. C'est la fin de ce Flash Info. Merci à vous d'avoir suivi. Restez en compagnie des programmes de la Radio Futurs Médias.
Sadaqallahu alazim wa ballaga rasuluhu alkarim sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi may woo ci sama téléphone, woo leen ma ci 88 628 14 14, foofu la. Ah, su ko defee mbokk yi, defe naa ne loolu la woon. Souleymane Teliko, defe naa mu ngi noonu, yéen ñëpp dégg ngeen vraiment taamulaat bi naka la ko doon leeralee, mais yéen itam seen xalaat ci loolu. 88 628, allo, allo, allo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Alaaji Assane.
Ah, shukran wa sharafan.
Jërëjëf Guèye, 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 Guèye.
Oustaz, maa ngi lay ziyaare.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Maa ngi lay ñaanal Yàlla jàmm.
Amin, amin Guèye, amin, amin.
Taxawaay bi tabarakallahu, yal na Yàlla dëgëral ko.
Amin, amin Guèye.
Yal na Yàlla wéral ko.
Amin Guèye, amin, amin.
Waaye tabarakallahu, bu ñu dégloo président Souleymane. Souleymane Teliko. Tabarakallahu, ak téere boobu mu defar. Ah, xam naa moom mi ko defar, waxuma ko, waaye ku mel ne man diglu ma ne fi ma toog man. Tey laa gën a tiit bi ma juddoo ba léegi.
Déet waay.
Xam ne mooy fàttali loo xam ne rek. Comme ni ko waxee Seydina Muhammad ibn Abdullah alayhi salaatu wa salaam. Xoolal aaye boobu nga wax ni moom fu mu toll ñu ngi koy fàttali jullit yi nañu yawmal qiyaama. Xam nga bis boo xam ne bii amul interprète, amul greffier, amul avocat. Mag mu toll ni Yàlla jox ndigal say cër ñuy wax. Est-ce que loolu ku ko xalaat di nga tëdd ba guddi dem di toj bitigu jàmbur?
Doy na waar de.
Est-ce que loolu ku ko xalaat dañ la dénk xaalis nga ni ko tunga ba noppi wut ay kayit teg?
Doy na waar de.
Ah, man de wax ni Souleymane de, wax dëgg Yàlla, ñoom de, waaw, kii lii moo tax ñu def ko président des magistrats. Mérité na ko.
Ah oui, vraiment.
Souleymane wasal kis bi wa kullun mina laxyari. Waaye mais xam nga am na mag ñoo xam ne bu ñu tuddee seen doom, ki ñu koy tuddee bëgg mu mel ni moom rek a tax. Bëgg mu roy ci ñooñu. Waaye est-ce que bis tey doomu aadama yi du ñu gën a tiit?
Doy na waar de.
Parce que lii ku ko déglu. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Man damay faral di wax ni Yàlla ku mu audité jàpp ko.
Ku mu audité jàpp ko.
Yal na nu Yàlla musal ci.
Amin, amin Guèye, amin.
Waaye xanaa boo paree nag, man maa ngi koy ndokkeel de.
Waaw, incha Allah, ah kay.
Maa ngi koy naw. Maa ngi koy ñaanal Yàlla. Maa ngi koy soutenir ci téere boobu di wax ni waaw. Moom wax nga sax mu jox Alaaji Soose.
Waaw.
Sama doomu ndey ja nekk Touba. Waaye am na doomu ndey bu nekk Ndar bu tudd Assane bi.
Dégg nga ko, dégg nga ko.
Boobu téere kat dem na di fajar ju nekk moom boo paree continuer seet ko ba jant bi fenk kat.
En tout cas baax na, am na solo trop, wax dëgg Yàlla.
Ndax bu ëllëgee bu suñu jant fenkee nu mën a ànd ak Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que jaamu Yàlla yi baax na, waaye moytu yi moo ko war a jiitu.
Waaw, moytu yi baax na trop.
Il faut que ñu continuer di moytu. Ku tudd Moussa Sow, Moussa Sow fii dëkk sax ci Ndar waaye mi ngi Touba.
Moussa Sow, waaw.
Daanaka moom kulli yawmin dana ma woo. Wax ma ni la naa la wax ni la moom mii la ñaanal Yàlla. Tabaarakallaahu, di wax itam Mbay Mbuub, sama doom jooju nekk Touba.
Mbay Mbuub, waaw.
Ndax mujj na la jot?
Xam naa jotuma de, jotuma de ah.
Ah, moom di sonn na ci woo de, woo dafa woo na ma, woo na la ba tàyyi de.
Xam nga
Alaaji Mbay Mbuub.
Xam nga téléphone bi moom léeg-léeg ah.
Waaw, dafay sécurité ndax doomu aadama yëpp la soxla.
Léeg-léeg bu ma wàccee dama koy.
Waaye oustaz, dëgg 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 dëgg, jotaayu tey bi. Bii de baax na ci feewu koor gi ndax mu yóbbaale li fi nekkoon.
Macha Allah. Voilà, mu ngoog, mu ngoog.
Maa ngi ñaan Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem ci barke Seydina Muhammad.
Amin, amin, amin.
Ibn Abdullah alayhi salaatu wa salaam bi haqqi tawrati wal injili wa sabori wal furqaan. Maa ngi ñaan ci mbaaxam ak yërmandeem Souleymane Teliko. Man de bu ma ko gisoon dinaa ko nuyu, bu su ma ko mayee sax damay sukk ci suuf. Sukk ma nag ngir def ko ndax li mu nekk magistrat.
Alay ndeysaan, alay ndeysaan.
Damay sukk jox ko sama ñaari loxo di toroxlu ci kanamu Yàlla. Ndax bu ëllëgee ma bañ a torox ci kanamam.
Ah kay, ah kay, ah kay, ah kay.
Souleymane maa ngi koy ndokkeel dafa dem.
Vraiment. Mu ngi lay dégg, mu ngi lay dégg, bisimilah, wax leen, wax leen.
Maa ngi lay dégg.
Yéen, waaw, yéen ci Yàlla Souleymane mii la tuddee.
Fi kay Yàlla di classé ëllëg, Yàlla na nga ànd ak moom.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin.
Attekat yi Yàlla suturaal ëllëg, Yàlla na nga ci Yàlla boole.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin.
Waaye di la ñaanal Yàlla, yow mi xam lii, xalaat lii, Yàlla dimbali la, def koy sa xel ba nga wax ko jaami Yàlla yi.
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla dimbali la ba bu ëllëgee nga mel noonu.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaye ëllëg de, yonent Yàlla Suleymaan jar na xalaat de. Billahi lazi la ilaha illa huwa, dem foo xam ne fii dootoo mën dara lu dul wax li fi nga jaar ba egsi fii pour nga mën a jàll.
Wallaay, wallaay.
Yal na nu Yàlla dimbali bu boobaa mu jàllee nu rek.
Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Xanaa ñu yaakaar ci yërmande Yàlla rek.
Amiin, amiin, amiin.
Mu defal nu yaxfiru zunuba jamian.
Amiin, amiin.
Di ñaan Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem ci barke Alquran al Karim. Tey Alaaji Tayib Soose moomu la recevoir. Jaami Yàlla yi bëgg Yàlla, bëgg Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ko bëggee. Bu ëllëgee ñi ànd ak Moustapha te Yàlla jox ko cër mu mën a ramm, yal na ko ci Yàlla boole.
Amiin sax bi ñu bokk ñun ñëpp kay.
Di ñaan Yàlla mu wér lool ci gudd fan te ànd ak mujj gu rafet, te dund gu Yàlla gërëm, dund gu Yàlla gërëm.
Amiin, amiin.
Yonent Yàlla Suleymaan, bés naka tey maa ngi lay def sama soppe.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Guèye.
Waaye maa ngi seedal Yàlla ne Yàlla rek moo tax ma def la sama soppe.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Billahi wallahi taala, Yàlla rek moo tax ma def la sama soppe.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Alhamdulilah, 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 ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadj Assane, jërëjëf.
Yaram dafa Yaram dafa daw, ndeysaan.
Waaw, moom xol bi dafa woyof de. Xol bi dafa woyof de, xol bi woyof de.
Waaw, xam nga diine tam moo mel noonu.
Waaw, xol bi dafa woyof de.
Diine moo mel noonu.
Day jooy de, day jooy de facilement.
Yàlla na ko Yàlla gindi.
Amin kay, amin.
Yàlla barkeel lépp.
Amin, amin, amin. Wara.
Xam nga mbir mi moom, li ñuy wax rek du question sax borom xam-xam lañu. Waaye li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon rek, ballighu anni walaw
aaya. Walaw aaya, macha Allah.
Nit ki bu fekkee ñaari aaya sax nga ca am.
Joxe ko.
Nga joxe ko. Mën nga ko joxe ci anam boo xam ni mën na amal nit ki njëriñ. Waaw, donc loolu rek lañ ci jublu. Donc su fekkee nit ki mën na koo jàng ba mu njëriñ ko ci wàllu diinam ak ci wàllu àddunam. Vraiment loolu rek mooy.
Am na solo.
Loolu rek moom mooy objectif bi.
Am na solo, am na solo, vraiment am na solo. Am na solo trop, Seyd Ndiaye. Gars yi ñaa ngi may woo, ñu bëri ngi muy woo son portable.
Waaw.
Vraiment di rafetlu émission bi ak livre bi.
Jërëjëf.
Ak itam xalaat bi quoi, te amul laat bi nga am. Te amul laat bi nga am, voilà. Defe naa loolu la woon 88 628. Ah, gars yaa ngi bëgg a dugg de ah.
Xam nga tàmbulaat bi sax.
Waaw.
Téere bi yàgg naa ko bind sax. Mais musuma xalaat publier ko.
Ay la.
Dama ko bindoon rek di ko teg di ko jàng.
Ah, na tas.
Mais yàggul fan yi rek ah. Mun naa ne peut-être 3 mois.
Waaw.
La sama benn collègue bu may waxal mu ne ma lii ëpp naa denc.
Génne ko.
Génnee ko parce que amal na nit Moo tax ma def ko lii.
Wax na dëgg, wax na dëgg, na génn. Am na solo, am na solo. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Kooku?
Ah, sama waa ji Ndiaye la.
Eh, noo def, ça va Ndiaye, inspecteur?
Waaw, na nga def? Ñu ngi ziar de.
Ñu ngi delloo ziar, ñu ngi delloo ziar.
Waaye mais yow sama waa ji, kontaan naa bu baax sax.
Alhamdulilah.
Maa ngi nuyu Sénégal, monde bi yëpp. Di ziar ñëpp. Di nuyu sama doomu ndey boobu Souleymane Teliko. Souleymane, maa ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf, maa ngi lay nuyu.
Sama waa ji,
Demba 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 Ndiaye.
Waaw, macha Allah.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay ziar bu baax. Boo gisee ma boole la ak sama waa jooju tey Socé, parce que xamoon naa impact bi si am. Parce que valeur bi, parce que bi mu la koy wax dama ne la xaar ba mu invité la, di nga gis kéemtaan suñu borom. Gis nga góor googu dugg léegi, gis nga li mu def.
Balay ndeysaan.
Ndax livre boobu mu bind, livre la boo xamante ni képp kuy intellectuel war na ko War nga ko am.
War nga ko am.
Képp ku jullit sax.
Képp kuy jullit rek.
Képp ku gëm yowmal xiyaam.
Waaw.
Voilà, moo tax ma ne tey moom, macha Allah, tey mooy fin wu koor gi, macha Yàlla def na loo xamante ni.
Looloo tax.
Moom du yëre juge boobu muy tax comme ni mu la koy waxee, loolu yërëm la rek. Maanaam amoon na yar boo xamante ni suñu borom defal na ko. Man loolu laa xam si moom. Mu nekk ku jub, ku xam te lu muy wax rek dafa xam fu mu koy teg.
Macha Allah.
Te jàng dafa am solo, comme moom ni mu koy waxee, jàng moom on apprend tout âge. Te comme ni mu ko misaalee, lépp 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 suñu borom daf ko def. Yàlla moom lépp looy waaye def da nga sóor sa diggante ak sa borom ëllëg. Loolu war a jar ba nit ki war na bàyyi xel ci loolu.
Vraiment, vraiment.
Waaw, loolu nag moo nekkoon loo xamante ni ma ne woon naa dugg wax.
Am na solo.
Ndax témoignage nit ki bu looy wax rek da ngay wax sa diggante ak sa ñaari malaaka ñoo la tiim, sa diggante ak sa borom.
Am na solo, am na solo, am na solo.
Mu nekk loo xamante ni bañ a guddal, parce que am na ñoo xamante ni ñu si ligne pour dugg pour wax.
Vraiment am na solo, Ndiaye.
Sama kàddu di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Merci beaucoup.
Di baalu ñëpp àq.
Te di ko encourager, di xamante ni fi mu teg tànkam foofu la.
Incha Allah, incha Allah.
Waaw, di ko ñaanal nag, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Sama waa ji, kontaan naa.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Demba, jërëjëf Demba Ndiaye.
Waaw, Ndiaye, ndeysaan.
Ñu ngi lay ñaanal yow vraiment sa taxawaay bi. Ku rafet xol la, ndeysaan.
Waaw, ku baax la Ndiaye, ku baax la.
Ñun suñu groupe bi moom mooy nekk coordonnateur. Mooy defar.
Ndeysaan.
Kuy defar la rek, moom day defar rek.
Defarkat la, defarkat la.
Moom xam naa ne day wax rek, mais moom Mu ngi préparé aljalsatul axira, mu ngi koy préparé.
Ku baax la de.
Ndax chaque jour mu ngi defar rek, ci defar la dëkk.
Merci beaucoup.
Tey Socé, tey Socé, man ci moom laay copier, moom laay copier.
Waaw, mais loolu baax na, Ndiaye, ah.
Waaw, macha Allah, jërëjëf waay, kontaan naa.
Nit ku nekk war ngay xool koo xam ne, ah.
Mais livre bi daal dama bëgg ñëpp jënd ko moom, incha Allah, moom daal mu dem foo xamante comme am na anglais, français.
Non, gars yi dinañ ko am, incha Allah, gars yi dinañ ko am ñoom ñëpp.
Macha Allah, jërëjëf.
Parce que ku ko ci amee sa njëriñul bopp rek la, ah.
Waaw, baax na.
Vraiment jërëjëf, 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 jërëjëf Ndiaye, jërëjëf, jërëjëf. Ñiy téléphoné sama numéro, ah déedéet, woo ma leen ci 88 628 14 14, foofu nga may jotee, portable bi ci kanam, ah 88. Allo, salaamaaleykum.
Oui, allo.
Allo, waaw.
Ah, oustaz.
Waaw, kan la?
Salaamaaleykum, na ngeen def?
Ñu ngi fi rek, jàmm rek kay.
Man la sa benn taalibe de, sa benn waaju baax ju la sopp.
Ah, kan la?
Maam Mor Mbaye.
Mbaye, Mbaye, na nga def?
Na nga def, Socé?
Sant Yàlla, alhamdulilah, jàmm rek kay.
Yow daal dama la bëggoon a jot a bëgg a jot a bëgg a jot ba tay ba tay. Chaque jour damay woote, mënuma jot.
Lay la, ñu ngi jégalu.
Ndeysaan. Loolu laa wax sama waa kër, ma ne yow yaay sama oustaz. Dama nekkoon ku doyadi, waaye yaa ma, gannaaw Yàlla.
Ku baax nga waay, ku baax nga waay, Cheikh bi.
Yaa ma dimbali ba ma xam lu bari ci sama diine ji waay. Waaye kontaan ci yow bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Mor.
Ah, di la ñaanal.
Amin, amin Mor, amin.
Man de dama doyadi woon trop.
Ndeysaan, ah.
Ah, doy trop trop. Waaye musuma raté àjjuma yi ngay.
Ah, macha Allah, macha Allah.
Yow daal, ginnaaw Yàlla daal, ginnaaw Yàlla, yow defar nga ma. Waaw, defar nga ma trop. Loolu laay wax sama soxna yi, ma ne sama imaam a ngi nii. Ku ko bëgg a déglu laa waxtaan ak moom. Bëgg naa ko trop. Tey la Yàlla dogal ma jot la.
Waaw, ndeysaan.
Tey la Yàlla dogal ma jot la.
Alhamdulilah.
Ma kontaan ci trop trop. Tey dama hésité ba sonn. Defoon naa sax tey du ma la jot.
Ah kay, ah kay, ah.
Waaw, tey xam naa Yàlla tey la ko dogal.
Tey la ko Yàlla dogal, ndeysaan, kontaan nañ ñun itam.
Waaw, yow dimbali nga ma. Ginnaaw Yàlla. Sama sànq ba léegi maa ngi tuur ay rongoñ rek di jooy.
Ay ndeysaan, aha, sant Yàlla, sant Yàlla, aha.
Ñu kontaan ci yow trop.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Mor, jërëjëf.
Dama toroxoon, dama sonnoon, dama weedi woon. Yàlla yaa def, yaa tax, yow rek yaa ma dimbali.
Ndeysaan.
Sama xol fees na.
Jërëjëf, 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 merci beaucoup, jërëjëf. Waaw, noonu la, àdduna noonu la. 88 628 14 14. Allo, salaamaaleykum. Allo, allo, dafa mel ni moom dem na de, ah. Voilà, su ko defee 88 628 14 14, ah, Amane Ndiaye. Allo, salaamaaleykum, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaa oustaz.
Kan la?
Sa xarit góor gi ci Kundaan.
Ah, ñu ngi ziar waay, ah.
Waay, na nga def?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Waay, maa bégg naa de, bégg naa de. Bégg naa de, booba tey maa ngi lay déglu.
Waaw.
Waaw, seen waxtaan am na solo. Mais oustaz.
Waaw.
Ah, bis ba jar na sóoraale de.
Ah, mu ngi noonu de, ah.
Ah, di nga wax lépp.
Doy na waar de, ah.
Ah, macha Allah, que lépp dëgg la nag. Yàlla na ni Yàlla may dégg ak topp.
Amin, amin, Cheikh bi, amin, amin.
Yàlla na ni Yàlla may dégg ak topp.
Amin, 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 amin.
Yàlla na ni Yàlla sàmm, sàmm njaboot gi.
Amin, amin, amin.
Jaay Noor Moustapha.
Amin, Cheikh bi, amin, amin, amin.
Oustaz Tayib.
Waaw kay.
Bari nga fii ay soppe nag.
Ah, fan la, ban dëkk la?
Waaw, commune Fandène, commune rurale Fandène.
Ah, commune rurale Fandène.
Waaw, commune rurale Fandène, waaw, fii rek, waaw.
Ah, maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp.
Waaw, jërëjëf waay, bari nga fi soppe trop.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Wallahi, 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 booba tey maa ngi lay déglu.
Ah kay, macha Allah, macha Allah.
Wallahi, ligne bi boo xat, mais booba tey maa ngi bëgg a dugg, man maa sax bu dugg.
Laay la, waaw, ligne bi day léeg-léeg day jafe, ah.
Waaw, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, di la ñaanal fan wu gudd ak wér.
Amin Cheikh bi, amin waay, amin, amin.
Man RFM mooy sama rajo waa. Toujours maa ngi lay déglu, toujours maa ngi lay déglu nag.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla xam ne moo ko yaag Oustaz Mor Thiam yëpp maa ngi leen di déglu. Seen waxtaan am na solo.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Yal na leen Yàlla fay.
Amiin Cheikh bi, amiin, amiin, amiin.
Jërëjëf, góor gi ci Kundaan daal bég na ci yow.
Góor gi ci Kundaan daan ah.
Waaw, Kundaan dëkk la nag, Kundaan ab dëkk la.
Ah, Kundaan dëkk la.
Waaw, dëkk la, waaw.
Mais góor gi nu mu tudd? Parce que góor gi ci Kundaan rek laa dégg de.
Waaw, góor gi ci Kundaan.
Waaw, góor gi ci Kundaan naka la tudd?
Waaw, góor gi ci Kundaan, góor gi.
Wala ñu bàyyi noonu rek ah.
Waaw, nanu yem foofu rek, dégg nga.
D'accord, incha Allah, d'accord.
Waaw, góor gi ci Kundaan daal mooy sa xarit daal, sa xarit daal.
Waaw, jeex na, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf waay, yal na Yàlla sàmm.
Incha Allah, merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf, maa ngi siyaare waa Kundaan gépp waay.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf. Voilà, merci. Kon defe naa ne voilà, loolu la Amadou Ndiaye, defe naa mën nañu tàggoo. Voilà, su ko defee ñu tàggoo ah, incha Allah, tàggoo, tàggoo du tàggoo toujours, mais ba ci kanam. Incha Allah. Souleymane, vraiment am nañ mbégte, kontaan nañ yow itam.
Waaw, maa ngi lay remercier rek ci invitation.
Maa ngi lay remercier yow itam ci sa woyof. Am na góor gu ma woo ne ma xëy na ak ndombo tànk bi ci wàllu droit magistrat, bu doon loolu nag, am na ñoo xam ne bu doon ñoom du ñëw fii, mais nee na moom sa woyof, góor gi mu ngi may woo ca Tamba, loolu la ma wax Jatara. Waaw, kon nee na maa ngi lay jottali loolu, mu ne ma sa woyof. Am na keneen koo doonoon, nee na ci ndomboy tànk ci magistrat, président union des magistrats, nee na boo doon keneen doo ñëw, waaye nee na woyof gi Jatara ca Tamba, dama la koy jottalil. Ma it maa ngi ciy am mbégte nag vraiment, ma itam ci sa woyof ci nga ci pour ñu dalal la fii ba nga wax luy jëriñ nit ñi. Loolu maa ngi la ci remercier yow itam.
Waaw, mais xam nga, mun naa ne sax man maa la war a remercier, parce que bu fekkee nit ki da lay dimbali, nga def sa jaamu Yàlla, yow yaa ko war a remercier, ndax yow da nga maa dimbali ma ñëw def loo xam ni ci kàttanu Yàlla mën na ma jural tiyaaba. Donc man maa la war a remercier.
Ah waaw, mais incha Allah.
Waaw, la ko jàppee noonu, kon daal nañu remercier.
Waaw, kon ne rek na remercier morom.
Waaw, yal na Yàlla fay yow tamit.
Amiin, amiin, incha Allah.
Vraiment, yal na Yàlla fay sa taxawaay bi.
Incha Allah, incha Allah.
Ci sa waxtaan yi nga xam ne li ngay gunge nit ñi. Yal na si Yàlla dolli jàppale.
Amiin, amiin ya Souleymane.
Yàlla dolli xam-xam bi ak Nangul ñu weeru koor gi, nangul ñu suñu jaamu Yàlla yëpp.
Amiin, amiin, incha Allah. Amiin, amiin, amiin ya Souleymane.
Te teggil ñu natt bi nekk ci
Incha Allah, incha Allah, léegi mu jeex, léegi mu jeex. Merci beaucoup, jërëjëf. Kon mbokk yi, defe naa ne loolu la woon ba ëllëg. Moo doon Souleymane